Mooy ne ñu ne ah, wax dëgg Yàlla, li coow li am na de, waaye jeex na, jeex na, on n'en reparlera plus. Il faut qu'on en reparle. Il faut que pour une fois dans l'histoire de ce Sénégal-là, qu'il y ait des enquêtes yu am finalité. Parce que réew mi, enquêtes yi ñu fiy annoncé te du jeex, wala boog bu jeexee xamuñu nu muy mujjee, dafa bari. Et dans cette affaire, comme dans l'affaire Force Covid-19, comme dans l'affaire des contrats de 45 milliards armement, ñetti dossiers yooyu dafa soxal askanu Sénégal. Amul lu waay mën a def ba duñ la ko tegalaat ci table bi ne la wax ci. Te ñoom xam nañu ko, te ils vont vers ça. Maintenant, on espère vraiment qu'il y aura cette levée. Pardon?
Man yokk ci jamaay maître Moussa Diop yi.
J'ai pas compris.
Man yokkaal ci dossier yi jamaawu maître Moussa Diop.
Waaw, jamaawu maître Moussa Diop bi. Loolu yëpp, xam nga, c'est-à-dire que loolu yëpp c'est des dossiers yoo xam ne les Sénégalais dañoo yàkkamti am ci ay réponses yu claires, nettes et précises. Je pense que le gouvernement tend vers cela. Aminata Touré dafa làbbali fas rek, te loolu baax na itam ñuy fàttali à tout moment que ce dossier-là est un dossier hyper important, sensible, boo xam ne Sénégalais bëgg nañ ci am lu leen leer.
Ngoné, est-ce que da ngaa jàpp ni faaw ñu tas assemblée bi ngir yegg ci, parce que xam nañ ne majorité bi féetewoo ak ñi nekk jamono ji ci nguur gi, wala jàpp nga ni même bu dul loolu it, bu ñu amee ay initiative bàyyee ko ci gouvernement bi dem ba ca assemblée, ci boobaa la ñuy xam réellement ana ñan ñoo yëg ni bii bu ñu tëbalee loi d'amnistie bi, xëy na seen loxo dina ci taqe, moo tax ñu ne ñoom du jàll ci Assemblée nationale bi?
Xam nga nag, assemblée moom, tas ko ñàkk ko tas moom, ñoom ña fa nekk ñii xam nañ la leen fa bàyyi. Moo tax man jaruma ñuy yàkkamti. Dafa am ñenn ñoo xam ne bu ñu fekkee ay góor lañu
Fa bàyyi.
Ñu tëggaat élection, mandat bi jeex.
D'accord.
Ñoom leer na leen, mooy li ma la waxoon ne am na ci ay maire rek ak député yoo xam ne seen last mandat lañ nekk, seen sànni tàccu. Moom la ñu nekkee nii. Moo tax wax ji day bari, foog nga jëfuur, parce que ba nga waree wax, war a liggéey pour nit ñi dégg la, waxoo woon. Dangaa dem ba sa bal jeex, nga bëgg nit ñi déggaat la, te mënatul nekk. Wax ba nga koy wax fa mu safe, nit ñi dégg la. Xam nga dafa am ay député yoo xam ne ci Sénégal tey jii bu ñuy wax, ñoom dañoo war a làqatu wala ñu gàddaay génn. Ñi demoon exil ba muy metti, tey ñoom ñii ñoo war a dem exil, parce que defuñu, waxuñu, te dañu ne ay député du peuple lañ, peuple bi lañ leen falal. Amul leen lu ñu def pour peuple bi. Lépp lu ñu def dañ ko def pour ka leen fal wala ci parti ba ñu bokk. Aminata Touré li mu wax noonu la mën a waxee, noonu la mën a defee. Xam lu tax mbir su amee dafa war a am justice. Gis nga lii bu ñu ko leeralul, képp ku toog ci réew mi lu la neex mën nga ko def. Boo jeexalee daan damay def loi d'amnistie. Loi d'amnistie taxul nit ñi fàtte li fi amoon. Ndax li fi amoon nekkul ay tricage, nekkul lu nit ñi sos, nekkul loo xam ne dañ ko ñëw rek jékki-jékki ne cëpp bind ko teg leen ko. Aram wax na lu am solo, nee na xale bu gën a tuuti buy def école primaire, soo ko tegee jox ko bi nga fay ne ko bindal ma mbiru Sonko fu mu aw, mën na la ci bindal benn page. Parce que xale yi dañoo fekkee, mag yi fekkee, am ay naaféq nag yu toog fekkee ba pare ne fekkee wuñu. Am ñoo xam ne ba mu mettee ñu war a wax pour nit ñi dégg seen baat, waxuñu, dañoo préféré woon toog jaay seen ngor, jëndee ko alal ak poste. Léegi kooku tey bu ñëwee tey ba lépp changé, mu ne moom day wax ñu dégg ko, kan moo koy déglu? Est-ce que kooku war na am ngor taxaw jàkkaarloo ko askanu Sénégal bi ñu doon noot, di leen rey, di leen gaañ? Ñoom seen bopp ñoo ko santaane woon, kenn santaane wu ko. Xam nga wax moom boo koy wax jarul, ñoom ñoo ko santaane. Xam nga la moo tax ñoo ko santaane? Ñoo fi andi seen nervi. Ñoom ñu ci bari di wax tey jii dañoo tàppetoon daw, ñu wuti ay garde corps, ñu wuti ay say souterrain, ñu wuti ay hôtel yu ñu dëkk, te lépp ñoom ñoo ko commencé woon nag. Donc bu ji nga Ousmane Sonko mami bu jéggi woon ndox léegi nga dégg la ñu ne yaa ngi may poussiéral. Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Te ndox la jéggi de.
Bu jéggi woon ndox léegi nga dégg ñu ne ko yaa ngi jéggi ndox mi yow, poussière bi gars yi poussière bi mu ngi ñuy laal. Léegi loolu ba kañ dañuy continuer di souffrir ba dee, wala nga continuer ànd ak moom ci li muy def di ko gis di kontaan, wala nga mer nga dee, nga saaga, lii am dina am, nga wax lii am dina am. Yàlla teg na leen fi, daf lay neex teg na leen fi, daf lay naq teg na leen fi. Donc àndal ak ñoom ci li fi nekk, mais taxul nag ñu bañ a réclamer justice, parce que nag li xewoon fii, képp ku bàyyi mu jàll da fekk ne sa mbokk wala sa xarit wala sa jegeñaale bokk ci wala koo xam. Li amoon ba tey mu ngi fi. Boo duggee fe nagam yeneen ñi nekk à l'international ñoo ciy def ay téléfilm di xool li ci xew, massa ñi ko fekkee te kenn deewu ci, ñenn ñi puus ñi ñàkk seen bakkan, ñooñu ana kan moo leen di fay? Am na si dafa mën a tax ñu fàttali léegi am na si kan moo koy profité naan nañ ko andi Assemblée nationale. Bu ñëwee ñoom xam nañ liñ ci war a def, ñoom seen bopp ñoo waroon réclamer sax ñoom, parce que député doo toog di xaar rek naan damay xaar ñu andi, damay xaar ñu andi. Kon yow lu ñu lay fayee?
Proposition.
Yow, est-ce que yow waroo mën a toog ne ah, lii kat gis nañ ko, mais awul yoon, nañ ko andi Assemblée nationale, ñun ñu voté ko?
Dëgg dëgg.
Kan moo santaane amnistie? Kan moo ñaan amnistie? Bu ñu jógee toog naan protocole beeg ki dem ki, kan moo ko voté?
Ñan ñoo ko voté?
Ñoom ñoo ko voté de.
Bañ koy voté, Ousmane Sonko woowul ay député ne ndax crime de sang yi ci la bokk, parce que fii yi ñu fi rey dafa bari te ay nit a leen rey. Nekkul koo xam ne dañoo tudd di salal nga ñëw nga daal di dee. Da ngay gis ku génn dem ci terrain bi, ànd dem manifestation, droit de manifester, ñëpp koy man, ñëppay manifester. Ku am lu la métti da ngay manifester. Léegi ana nday yu ñuy manifester, ñu ne kii kenn du génn, préfet barricade fépp, doo dem, doo dàqante. Am nga gis nervi bu jël nit doo ko mu daanu, ñu ko xëcc diri yóbbu police, jël ay nit dóor leen ba mu ñu ñàkk seen ay cër. Ñu ne léegi loolu kenn dañ koy bàyyi mu nul. Loi d'amnistie bi tey, bu fekkoon ne dañoo dindi loi d'amnistie bi, kan la ñu jàpp?
Waaw. Ah.
Xam nga yaa ngi wax ne nee na premier ministre bi ak président bi dañ ñooñu dañoo attaqué kër jàmbur.
Ak Diomaye ñoo ci profito.
Da ngeen gisoon ñu def ko. Dañoo doon def li nga xam ne yoon moo leen ko may, muy ay opposants yoo xam seen xel, seen ay xalaat ak seen ay idée lañ doon jël di ko toog di ko wax nit yi. Ñoom li ñuy def, bu ñu ko deful woon kon opposition bi du oote. Nañu bàyyi di wax naan ay dañoo woote mortel combat. Ku ñu noot nga jóg sa bopp, kenn du nangu. Bu fekkee ne gor nga, kenn du nangu ku la noot. Bu fekkee ne nag jaam nga moom, lu ñu la wax nga ne waaw. Lu président Macky Sall def nga ne ko waaw, yow la ñu àndal, parce que lan? Jaam nga. Boo nekkee jaam, jaam ngay nekk, mais boo nekkee gor di bañ, dangay bañ ba ngay dee. Loolu moo fi amoon. Ñoom nag dañoo toll foo xam ne bu ñëpp toogee di wax, ñoom ci géew dañoo war a takk masque. Ñoom ñoo war a takk masque corona yi te noppi, gëm Yàlla, xam ne ba ñu waree wax waxuñu.
Waaw.
Ñoom ñoo raw corona ñoom.
Mesure barrière yi ñoom ñoo koy waaw, doy na waar. Ayca, jërëjëf Ajaratu. Alors ñu daal di ñëw ci dernier point bi, suñu invité yegsi na.
Waaw.
Xam naa ni dinañu ko dalal léegi nii. Déclaration de politique générale vers une motion de censure contre le PM Sonko.
Oui.
Laaj bi mooy ndax l'opposition dina faire chuter le PM.
Justement, ñu ngi wax léegi loi d'amnistie. Gis nañu ba tey position yi affiché diggante l'opposition et le pouvoir. Su fekkee dañ ko nar a transposer à l'Assemblée nationale ci déclaration de politique générale boo xam te ne c'est vrai, député yi neen saisir guñ leen, am na délai, ñuy ragal ni est-ce que dina mën a am ci en tout cas fourchette bi ñu ko annoncé, parce que bu ñu fàttalikoo ci benn ci conseil des ministres annoncé woon nañ ko ci mois de juin bi, li ci des bëreetul. Est-ce que ci yow logique na su dee dañu génne politique rek ci Assemblée nationale, ñuy dugal ab motion de censure buy daaneel gouvernement boo xamante ni xam nañ ne après suite bi li muy joxe mooy mën nañu reconduire le premier ministre Ousmane Sonko? Oui, est-ce que comprendre nga ci logique bu war a mën a indi ñuy installer ce débat là jëm ci motion de censure?
Même su amee, and so what? Xam nga, wax nga ko léegi, nga ne mën nañu reconduiraat la même équipe.
Ouais.
Peut-être lu muy renvoyer à l'extérieur, loolu mooy wax ji.
Waaw.
Maanaam dina nekk gàkk-gàkk boo xam.